Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonant bi, di sant suñu ñaari wayjur, di sant Seydina Limaamu Laay Mahdi yu bisam bu tedd bi ñu fekke. Yàlla nañu Yàlla may wér ak wér la.
Yéen a ngi dal si kaw ñii eh.
Di ñaanal Yàlla sama boroom kër mi waral lii lépp, Yàlla na suuf oyof ci kawam, ñu ko naan Mamadou Diouf. Mama Laay nag maa ko jur, waane sant Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, mu ngi fi ay ak magam, ay magam mooy caat. Waane lii rek la bëgg, berndeel nit ñi, defal nit ñi. Ah, kuy def te Yàlla tax, Yàlla na la Yàlla fay te Yàlla tax. Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam, barkeel ko, jubboole ko ay magam, ndax deful dara fàtte ay ndeyam ak i bàjjenam ak i magam. Ku nekk ci moom rek foog na ne tey yaa ko moom. Kon nag dañuy sant Yàlla rek, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na teeri ji ci barke Baye Laay.
Macha Allah.
Ormay maam Seydi, Yàlla na teeri ji.
Bi nga gisee mu def lii tey, sa xol lan la def?
Kontaan, dama kontaan ba mënuma wax, ndax man mii ndeyam xawma lu dul togg jox nit ñi, te bañ fi ñëwee ba tey dañuy togg rek di jox nit ñi.
Waaw.
Kon nag lii mu def ren, bu déwénee Yàlla na ko gën a yokk, Yàlla na dund di togg ay mbana ba yóbbu jàmmalaay, ndax ñaanu Seyna Mandione bu jotee nii lay def. Ren teg na juróomi mbana, togg añ, togg reer, jënd ndox, jënd lépp, te ci beñe la commencé woon.
Macha Allah.
Mu dugg ci xar, dugg ci nag, Yàlla na toog ba yeri ay gëléem.
Amiin.
Jërëjëf Jaraabo, loolu la ñu xam rek ci moom.
Xamante ni Mama Laye def na ko.
Sant Yàlla bu wér rek. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan.
Amiin amiin.
Bàjjen Samb,
Ak may ko mbooloo mu jullit.
Allahumma
ah,
Maag papaam ñoo bokk ndey ak baay laay wax.
kay yaayu ndey ngi fii, jóg na taxaw boo bàjjen Samb,
Ñoo bokk ndey ak baay maag papaam. Papaam di ku baax. Def ma mag nag ba ni mu wujjee sunu borom, Yàlla suuf oyof ci kawam.
yaayu ndey ngi nii jóg na, yaayu ndey,
amiin amiin.
Yaayam itam kenn gënu ko.
yaayu ndey,
Yaayam ne ci kër jaboot waaye kenn mësu ko fa atte kenn. Togg yekk rek la xam. Wax lu baax dafa ragal, yaayam dafa ragal.
Ndeysaan.
Mama Laay Yàlla ko Yàlla barkeel. Yàlla Yàlla may ko lu ko noppal ni mu noppale ndeyam.
Amiin amiin.
Ndax doom bu jógee dëbb dëbbinu yaayam, Yàlla ko doomam fay.
sa papa ñëw na léegi.
Ñuy ñaan tam yéen tam seen liggéey bi Yàlla ko Yàlla barkeel.
Amiin amiin.
Yàlla lu ngeen ci seenu Yàlla yéen defal lu kawe seen njort.
Amiin.
Nañu ñaan nag bés bi ah Yàlla bu mu suñu mujj bés, Yàlla ñu ci ñëw ay yooni yoon mu ànd ak wér xéewal.
Amiin.
Yéen Yàlla neen Yàlla jàppale.
Allahumma amiin.
Sant nañu bu wér. Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin amiin.
Barke bàyyi laay.
Macha Mama Laye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi jaar seen sant bu baax.
Ana tey jii nan nga dundee li nga xamante ni moom nga organiser di bis bi?
Waaw, gannaaw ba ma sante Yàlla di nuyu samay ginnaaw bi ma sante Yàlla di julli ci Seydina Limaamu mi nga xamante ne moo woote Ajibo Daay Laay. Ñu tàmm chaque at di ko féete, chaque at ñu koy fekkee, chaque at ñu gën di yokku te ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon macha Allah, alhamdulilah la ñuy wax rek ba ñu fekkee bis si jàmm ak salaam.
Macha Allah. Waaye bëggoon nañoo xam ba xam Mama Laye bisam bi am na ay nit yoo xamante ni def nañ ci seen teraanga wala moom moo jaayante lépp.
Waa ñun nag Yàlla dafa dogal ne famille lañu, te buñ nee famille wax lépp. Daanaka nag wax dëgg Yàlla mama moo siiw, mais am na ñu nekk ci ginnaaw mama, parce que soo gisee boo gisee li ñu def ci affiche bi, la famille Laye Diouf vous souhaite un bon appel, nga xam ne kon du mama dongo, parce que li waa ji naan union fait la force, te ñun on est solide, benn famille lañ, benn bopp, benn bi xàcceendoo dóorandoo la daal. Macha Allah, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax.
Maman, bi nga xëyee defar lii nga defar, ñëw fekk baas bi fees dell, bi ngay dugg si baas bi fees dell, ñëpp doon la xaar, Mama Laye, Mama Laye, ñu lay woyal, lan la def sa xol?
Kontaan la def si man, kontaan la am si man, ndax nit teg na baas di woote pour nit ñëwal ko, waaye mama Yàlla dogal na nag woowul kenn. Gis nga publicité wu ma, defuma dara. Baas bi damaa ñëw tant comme d'habitude, baas bi daal di fees del. Ma sante ko Yàlla nag, xam ne du sama jàmbaate, du sama fulla, ndax nit booy def dara di ci wut ci Yàlla rek, yaakaar naa Yàlla moo lay woowal boppam ci li ma yaakaar. Te lu gis lu fi am nii yëpp nga xam ne tout est naturel daal, du dara lu ñuy forcer.
14e édition. Mama Laye ma jëloon ko ay jamono, mu waxoon ma jaar-jaaram, benn table ba ay étage.
Waaw.
Tey jii nii Mama Laye nekk 14e édition. Mama Laye, mu mel ni yow li ngay def nii, maanaam ñafe bi nga ñafe bi nga nekkee xale bu ndaw nga def, parce que 14 ans boo génnee say at lu ndaw lay doon. Lan moo la indi ci social bii ngay def?
Dëgg la, waa nee naa la bàyyi, chaque jour ma wax la ko, nee naa la Mama Laye amul référence, yaayam mooy référence am. Te bi ma juddoo damaa fekk sama yaay ci biir diine ji, màgg fekk sama baay ci diine ji. Sama papa fédération la bokkoon ak groupement central. Kon kooku xam nga ne kenn dootu ko laajteet, muy El Hadj Mamadou Laye Diouf, Yàlla na suuf woyof si kawam. Ñu ngi koy ñaanal bés bi tamit, moom it mu nekkoon taalibe Seydina Limaamu, nekkoon soldaaru Seydina Limaamu ba keroog Yàlla di ko jël. Léegi nag bu ñu nekkoon Medina dañ daan ñëw di APS, ñu tuxu si Yoff. Sama yaay ne léegi dootul dem dalu waa Dakar, day obligé léegi comme sanc na këram, day obligé di appelé këram. Léegi nag ñun 2010 lañ commencé di appel fii ba léegi bàyyi ba ni mu yokkoo nii, tey ci 15e édition la ñu toll tey.
Sa yaay ñu jël ko léegi mu ne beñe ay beñe nga commencé. Ba tey nga rey ay nag.
Dëgg la.
Ba pare nekkul benn nag, ay nag. Maman, da nga am secret boo xam ne gars yi xamuñu ko wala?
Waaw, dañ koy sante Yàlla nag bàyyi, ndax Seydina Limaamu ak Seydina Mandione su may def si ñoom du ma calculer. Seydina Mandione laa gëm, moom laa doyloo te muy sama wasila. Wax dëgg Yàlla, saa yu ma jaaxlee mu gindi ma, te saa yu ma joomee it mu gindi ma. Nag yeeg yéen ci def yëpp nañ ko bàyyi rek, yaa ma gën a xam ma chaque jour c'est toujours privé, j'aime la discrétion franchement.
Mais maman, ku def lu baax dañ koy wax.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni boo ko defee war na siiw. Boo gisee ñu déplacé wu ñëw fii, parce que xam nañ ni doo n'importe qui, parce que àdduna képp kuy góorgóorlu dañ ko war a jàppale, feeñal li muy góorgóorlu.
Dëgg la.
Mama Laye, ban secret la am ak nan ngay waajalee appel yow ba boo ñëwee nga jekk ko trop?
Waaye Yàlla dogal na nag appelu déwén bii ñu jëm nii muy 2026, Yàlla dogal na commencé nañ ko wàcc. Moo tax boo gisee appel bu jotee bu desatee 2 mois, ku ne ma yaa ngi waaj appel, dama la naan déedéet, gan yi rek laay xaar. Man duma ko toog ci 2 fan di ko waaj, duma ko waaj ci une semaine. 10 mois lay waajal appel, su desee 2 mois ma commencé xotti di toog di toog ak benn di waajal gan yi bàyyi.
Balaa may génn ci loolu yëpp, damaa gis ni appel bi sax ren dafa mel da nga cee def showbiz, parce que gis naa ki ngay showbizal ca c'est bon nga. Moom tamit moo ne appel. Ah, mu mel ni affaire bi de concurrent dafa ñëw ba ci appel bi.
Kooku mënumaa dab, première édition la toll, man maa ngi ci 15e édition. Man ci 15 ginaar laa commencé bàyyi ba tey ma daaneel ñetti nag, daaneel 10 xar, daaneel 150 ginaar ak yeneen yu kenn mënul lim. Kooku maa ngi moom du ñu concurrent ci appel bi.
Mais lan moo tax ngeen di toppante noonu ci ay problème rek?
Man 15e édition laa toll bàyyi.
Jàpp laay wax man, parce que man xam naa.
Ah.
Waaw.
Ah, kooku day appel. Man yëgu ma ko woon sax, yaa ma ko wax. Ah, yëgu ma woon ne day appel.
Mais lan moo tax concurrent bi ñëw ba ci appel bi, man moo ma jaaxal.
Ah, yëgu ma woon ne moom day appel sax.
Yëg nga ko ba dee, yaa gën a yëg.
Yaa ma ko yëgal nii. Man yi dee naa la bàyyi, tànku kanam laa am, du ma gis lu lëndëm. Samay bët dafa leer nañ, samay tànk leer, sama làmmiñ bi leer, ci lu leer rek laay dox. Yaa ma yëgal ne moom day appel, yëgu ma ko woon wallaay.
Waaye dimbali ñu waaye baal showbiz bi ngay def.
15e édition ak première édition, yaa ma yëgal ne day appel.
Noo xamee ne première édition la?
Ah, yaa ko wax léegi.
Voilà, xam nga laa bëgg.
Yaa ma wax léegi ne day appel.
Lan mooy seen secret? Parce que man gis naa ne yéen ñaar ñëpp am na foo leen jëm, am na loo leen bëgg, mais lan mooy seen secret carrément? Parce que yéen a ngi dafa mel ni yéen a ngi jàngal ndaw ñi maanaam leneen lu bokk la leen ñàkkoon, maanaam yéen a ngi yee jigéen ñi.
Waaw, mooy li ma la waxoon ci sama interview bi ñu defoon bee passé ma ak yow ci C'est bon bi. Nee naa la gerte caaf boo toogee di ko jaay sax, boo ci defee fulla Yàlla jàppale la. Secret bi du dara lu dul gëm suñu bopp ak liggéey, teel a xëy guddee wàcc, bañ a basé wu si nag ci góor ñi. Wax dëgg Yàlla basé wu ma, ah man basé wu ci benn góor. Wax dëgg Yàlla góor bu ma mënee may 10 dërëm mën naa ko may 10 000.
Tey lan ngay wax sa mbokk yeeg sa xarit yeeg ñi nga xamante ne ñooy am di jàmm ñi? Xam naa ne dégg naa fi ñoo xam ne jóge nañ ay région ak région ñëw après, lan ngay wax ñoom?
Kontaan rek bàyyi, ndax boo gisee daaw léegi mat na léegi 3 ans, mat na léegi 3 ans appel bu jotee bu desee 3 jours dootuma fanaan sama kër, damay jël foo xam ne fa laay fanaan di fa nekk ndax xat ak ay gan yu bëri. Kon dañ koy sante Yàlla. Am na tey ñoo xamante ne bëgg nañ loolu amuñu ko. Tey jii man sama kër, kër gi si topp laa jël foo xamante ne pour toggum spécial la.
Jël bâche bi mbedd mi bâche ko, jël kaw terrasse bi bâche ko, parce que samay nit dañoo dem ba dañ ma ëpp doole. Samay nit xajatuñu ci mbedd mi, xajatuñu ci biir kër gi. Kon ñu ngi koy sant Yàlla, du sama jàmbaate, du sama dara, wax dëgg Yàlla.
Dégg naa sa client yi ngay jaay sebo te nekkuñu Laayeen, da nga leen utal benn appartement, defal leen fa ay dressage.
Waaw, loolu tamit am na. Loolu am na, ñu ngi ci kaw, boo yéegee di nga leen gis incha Allah. Waaw.
Waaw maman, yow foo de?
Déedéet, diine ji amul foo, da nga ciy def dëggu, Yàlla fekk si la ci. Mais boo ci defee leneen lu dul dëggu da nga koy gis. Te yaakaar naa 15 ans ku ko samp di ko def ba nga toll fii tey, boo gisee bâche nii nga xam ne du benn bâche, du ñaari bâche, nga xam ne tamit du 100 000, du 200 000, xam nga ne fii xaalis bi génn. Su dee fulla rek ñu nekk si, waaye bu dee farata yi ñu nekk si, bu dee sunna ñu bàyyi.
À peu près ñaata nga dépensé? À peu près laa wax.
Waaw, bëri na nag, ñu ngi koy sant Yàlla, mais nañ ko bàyyi noonu daal. Parce que diine ji Romb nañ ko, mais ñu ngi sant Yàlla, duñ ko lim parce que defuñu ci pour di ko wax, defu wutuñu ci fay, parce que Yàlla rek la ñuy liggéeyal ak Seydina Limaamu.
3 millions 4 5 10.
Kon du loo xamante ne dañuy toog di ko wili pande daal.
Kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne leen Mama Laye ngi noonu, mama àdduna la. Mën nañ ne Mama Laye, mën nañ ne mama c'est bon. Waaw, comme tey bàyyi laay ay nag, nañ ne Mama Laye rek. Ñi ngi sant ñëpp nag, maa ngi gërëm samay invité yeeg, di gërëm samay ndiroole waale yeeg, gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Franchement, mention spéciale sama yaay ak samay frère, parce que tey mënoon nañu woote appel, ñëpp ne maa ngi liggéey, ku nekk toog di ma seetaan, mais samay mag yi nekk extérieur ak ñi nekk extérieur ñëpp a ciy jàpp, kenn bàyyiwul. Wax dëgg Yàlla, da ngay gis sax sama dëkkandoo boo ñëwee ñu ne Mama Laye yow sa appel daa metti, parce que une semaine avant la ak 4 jours après. Man fu mu toll nii appel 2 jours la, mais fii ba dimanche, lundi boo ñëwee sama kër nag di fekk ay gan. Kon man sama appel du 2 fan. Kon ñu ngi koy sante Yàlla, macha Allah, di kontaan ci ñi ciy jàpp ñëpp, sot beeg jëpp, ñu ngi kontaan daal, franchement aw ma fayu kenn.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.